Yow.
Waaw, d'accord. Di wax waa Sagata, waa Sagata ca kanam, ñu ngi nii di départ ak projet bi, commencé ak mool yi nii, comprendre nga, muy ko banc public bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci dëkk bi, te ay jeunes di ko def, di ay ndawi Sagata. Di wax ne commencé nañ liggéey bi. Képp koo xam si ni rek intérêt Sagata ñor na la, comme si ni ñu ñoree ñun, ñi ngi xaar sa participation, di xaar sa xel ak sa xalaat ak sa doole ci lépp, comprendre. Di wax ne waa Sagata ca kanam nekk luñ fi kenn lu dul intérêt Sagata personnel moo ñu tax a toog. Bu ñëwoon tey seet si maçon yi, ñu xam ñi ngi commencé mool yi pour que ak banc public yi nga xam ne lañ bëgg a def. Maçon yi ñu ngi nii, ñu ngi mool yi, ñu ngi commencé sori ak jàmbaar yi nga xam ne ñooy mool, nga xam ne ñoom tamit jàpp nañ ko bu baax a baax, parce que nee nañ li ñuy def acte bu rafet la. Di wax ne waa Sagata, ñëw leen ngeen jàpp ci, nga xam ne ay ndaw ñoo jug pour xeex le seen dëkk, comprendre nga, pour def luñ mën ak luñ mënul pour Sagata large, parce que dañuy gis ne dañuy génn dem ci yeneen site yoo xam ne buñ fa demee dañ fay fekk dëkk bi. Buñ fa demee, buñ fa demaatee, dañuy fekk dëkk bi changé. Te buñ laajtee, duñ ne lii ñu ko def, duñ ne benn politicien moo ko def wala lii moo ko def, dañ naan carrément que ay ndaw yu ne ci dëkk bi ñoo fi def. Ñun nag ñu jug ne pourquoi suñu dëkk am na ndaw yu mel noonu, ndaw yu am gëm-gëm, ndaw yu am détermination, ndaw yu am vision, ndaw yu am jàng, ndaw yu am xam-xam ñu ngi. Pourquoi ñun léegi duñu booloo jéem a xool ñun tamit nan la ñuy def pour jéem def ay acte ci suñu dëkk? Mu mel ne kon projet baa ngi, képp koo xam ne Sagata la ñëw, waa Sagata ca kanam ñu ngi lay tàllal loxo ak ci bépp côté nga ñëwee, moo xam ci xalaat, moo xam ci xel, moo xam ci doole, moo xam ci loo leen di moytuloo, moo xam ci sa aide, moo xam lu ma ci doon. Sagata ca kanam tëjulu kenn ay buntam. Képp ku pare pour liggéey rek ngir Sagata jëm ci kanam, waa Sagata ca kanam ñu ngi lay tàllal loxo.